Bismillahi irrahmani irrahim. Allahuma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalim alhakim. Tey ñu ngi war a tàmbalee ci walladina ida faalu faxisha aw zalamu anfusahum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Borom bi subhaanahu wa taala aaya bi da cee tudd wenn xeet woo xam ne ni ko Qurtubi waxee dafa mel ne xeet wu njëkk yu njëkkoon a tudd moo leen gën a kawe tuuti, waaye da leen caa yéegal ci mbaaxam ak yërmandeem, te mooy tawwaabuun, tuubkat yi. Ibnu Abbas wax na ci riwaaya boo xam ne Ataa moo ko nettali, nee na aaya bi mi ngi wàcc ku ñu wax Nabhaan at-Tammaar, jaaykatu tàndarma la woon, ñu ko daan dàkkentale Abu Muqbil. Jigéen ju rafet daf koo ñëwal, mu jaay ko tàndarma ba noppi Daa di jël jigéen jooju taf ko ci boppam, fóon ko, te ku ko araam la. Daa di cay am rëcc lool, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko ko, ñu ne aaya boobu mooy sababu wàccu, mooy sababu wàcc. Borom bi subhanahu wa taala, Abu Bakrin Siddiq nettali na xadis boo xam ne dafa wax ne amul benn jaam boo xam ne dana def bàkkaar, bu defee bàkkaar ba ba noppi ginnaaw bu mu dem jàpp ci julli ñaar rakka jéggalu Yàlla, lu dul ne suñu borom dana ko jéggal. Ñu waxee loolu ba noppi daal di jàng aay bi muy walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfiru li dunubihim. Daal di jàngat beneen aaya muy wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Xadis boobu Tirmidi moo ko génne, wax ne xadis la boo an xasan la. Su ko defee aaya léeg-léeg mu wàcc ci sabab xaas, waaye nag keneen ku defati loola ku ne dañ cey dugg. Loolu la ñuy tuddee al ibratu bi umumi lafzi la bi xusuusi sabab. Toujours li ñuy bàyyi wàlla xel mooy aaya bi ni mu yaatoo, waaye duñ xool li ko taxoon a wàcc. Teewut nag ay borom xam-xam tuddaat nañ ci yeneeni asbaab yoo xam ne wax nañ ne moo tax mu wàcc, waaye loolu topp ko mën nañoo bañ a indil ay nataay yu bëri, ndax ñu bàyyi wàlla xel ci wàllu ulumul quran danañ ci jànge ne ab aaya mën naa am ay asbaabu nuzul yoo xam ne yu bëri la. Su ko defee borom bi nee na ñi nga xam ne ida faalu, walladina ñi nga xam ne ida faalu bu ñu defee faaxishatan ab faaxisha. Faaxisha danañ ci dellusiwaat ci baat boobu. Ñi nga xam ne bu ñu defee faaxisha aw zalamu wala sax ñu tooñ anfusahum seen bopp. Ñi nga xam ne bu ñu defee faaxisha wala ñu tooñ seen bopp, xam nga duñu wax ñu tooñ Yàlla, ndax Yàlla yow mi def bàkkaar bi sa bopp nga tooñ, ndax la cay juddoo ci ay mbugal ak ci tartar yépp ci sa kaw lay delluwaat. Inna Allaha la yazlimu nnaasa shay'a walakinna annaasa anfusahum yazlimun. Aw zalamu anfusahum, am na ñoo xam ne waaw gi dañ koo jàppee aw ji dañ ko yor maanaam waaw. Wa zalamu anfusahum, am nañu jox aw jooju maanaam waaw. Aw zalamu anfusahum wala ñu tooñ seen bopp ci ay bàkkaar, waaye bàkkaar yooyu nag mooy yoo xam ne yées na kabaa'ir yi. Saa boo xamee ne def nañ faaxisha wala ñu tooñ seen bopp, zakarullaha, dañuy daal di fàttaliku Yàlla. Nan lañ koy fàttalikoo? Mooy dañuy daal di xam ne kat Yàlla mi ñu tooñ ku rëy mbugal la. Mbugal moom yi nga xam ne moom lañ fàttaliku ci Yàlla tax ñu ragal, daal di tàmbalee am kersa ci suñu borom subhaanahu wa taala. Daxaak wax ne saa bu ñu defee bakkaar, zakaru al ard al akbar ala Allah, Yàlla gaaral gim leen nar a gaaral ci kanamam, ñu fàttaliku ko ak loola nam réye. Am ñu wax ne tafakkaru fi anfusihim anna Allaha sailuhum anhu, ñu daal di xalaat ci seeni xel ci ne Yàlla kat lii ñu def dana leen ko laaj. Am ñu wax ne dañuy fàttaliku Yàlla ci seen làmmiñ jamono bi nga xam ne ci la ñu def bàkkaar bi. Ala kullin, maanaam yi attan na loolu lépp. Ñi nga xam ne daal bu ñu defee faaxisha, faaxisha boroom xam-xam yu bëree bëri wax ji daanoogut, aw zalamu anfusahum zakarullaha, suñu fàttalikoo Yàlla ak la mu denc ci ay mbugal, loola lu mu leen di jural mooy fastaghfaru, dañuy daal di jéggalu li zunubihim, maanaam talabu alxufraana, dañuy daal di sàkku ak njéggal. Lan moo tax ñuy sàkku njéggal gi? Mooy seen bàkkaar a tax, bàkkaar yi nga xam ne bii moom la ñu def. Wa man yaxfiru dunuba illa Allah, kenn jéggalewut ay bàkkaar ku dul Yàlla, kenn jéggalewut ay bàkkaar ku dul Yàlla, kenn mënta dindi mbugal ma war a tegu ci bàkkaar ku dul Yàlla. Wa man yaxfiru dunuba illa Allah. Walam yusirru, du ñu nuur mukk, du ñu sax mukk ala ma faalu, du ñu sax wala ñuy dogu ca loolee nga xam ne ca la ñu nekk.
Mujahid nee na walam yusirru mooy walam yamdu, du ñu continuer ci bàkkaar boobu. Walam yusirru ala ma faalu. Al israar mooy dogu ci sa xol. Al israar huwa al azmu bil qalbi ala al amri wa tarki al iqlaai anhu. Mooy nit koo xam ne dafa dogu ci bàyyi al iqlaa anhu, maanaam daal lii mu nekk daal jàpp na ne moom du ci génnaat. Loolu mooy israar. Waaye ñii ñoom saa bu ñu defee bàkkaar bi dañuy daal di jéggalu Yàlla ginnaaw bi ñu fàttalikoo mbugalum Yàlla mi, waaye dañu nuur ca la nga xam ne moom lañ doon def. Walam yusirru ala ma faalu. Walam yusirru ala ma faalu, baatu al israar ci lañ jëlee maanaam li ñuy tuddee sarru danaaniir, mooy arrabtu alayha, ay dinaar yoo xam ne si da nga leen a jël dugal leen ci barab yeew leen, dugal leen ci barab yeew leen. Ci lañ jëlee baat boobu muy baatu israar boobu. Xasanul Basri dafa wax ne ñun day ñu ngi dund ci jamono joo xam ne istigfaaruna yaxtaaju ila istigfaar. Même bu ñu jégaloo Yàlla sax, jégalu Yàlla googu daa aajowaat jégaluwaat Yàlla. Ngi dund ci jamono boo xam ne istigfaaruna yaxtaaju ila istigfaar. Qurtubi ne loolu day jamonoom la ko doon wax, rawatina suñu jamono ji nga xam ne da ngay gis nit mu nuur ci ak tooñaange ba noppi yor kurus gi di tocc tocc naan astaghfirullah, wa subhatu fi yadihi zaiman annahu yastaghfirullah min danbi. Maanaam da koy gis mu nekk ci caaxaan yi ba noppi wala ba di ko yor kurus ci loxoom, ni Qurtubi waxee, di tocc tocc di wax astaghfirullah ba noppi mi ngi ci biir affaire bi, maanaam mi ngi ci li ko Yàlla di aaye ba noppi wala ba di ko di jégalu Yàlla. Loolu istihza la, loolu reetaan la, loolu istixfaaf la, maanaam wayefal bàkkaar la. Maanaam day misaal comme nit ñi fi ñu nekk rek, di gis koo xam day nekk ci biir mooy Yàlla gi ba noppi du tee nga gis ko mu yor ay jumtukaay yu wane ne mi ngi jégalu Yàlla. Te loolu nag dafa wut ak wala tattaxidu ayatillahi huzwa. Walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun. Maanaam li ñuy wax al israar mooy koo xam ne day néeg néeg, danaa tuub ëllëg. Moom bu defee bàkkaar bi léegi mën na koo bañ a tuub léegi, waaye day xaar suba wala ginnaawaat suba. Nan la nit ki di defee ab bàkkaar tooñ Yàlla léegi di xaar suba, te suba nekkut ci loxoom, nekkut ci ak moomeelam? Al israar am nañu ko firee taswif googu mooy néeg néeg. Al israar mooy ni ko ba yenn borom xam yi firee mooy an yanwiya allaa yatuuba, mooy nit ki yéene ci xolam ne du tuub. Waaye su fekkoon ne yéene na tuub gu sell, kon génn na ci israar googu nga xam ne si moom la borom bi subhanahu wa taala doon tudd. Saa boo xamee ne ki def na bakkaar bi, waaye nag yéene naa génn ci bakkaar boobu, yéene joo xam ne ju sell sell la, kon subaa lim nekk léegi tuddatul israar. Sunu borom xam-xam yi dañuy wax ne bokk na ci li nga xam ne mën naa puus nit ki ci mu tuub, bokk na ci li mën a dimbale nit ki ngir mu tuub, nuur googu mu nuuroon ci bàkkaar mën a dañ, mooy mu saxal xalaat ci téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala, li ci Yàlla di tudd ci nit yi àjjana yi ak ñi koy topp lam leen dël, ak la muy melal ñi nga xam ne ñooy nit yi sawara yi ak lam leen tëkku. Loolu bu ci saxee di ko seetantal mën naa dem ba yaakaaram dëgër fi Yàlla, waaye ragal ni muy ragale Yàlla itam mën naa dëgër lool. Su ko defee buy ñaan Yàlla da koy ñaan ci ragaban wa rahaba. Kon walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun. Wa hum yaalamuuna jooju nag ay aqwaal da cee nekk. Wa hum yaalamuun, te fekk ne booba yaalamuuna ñi nga xam lu ñu xam. Am nañu ne wa hum yazkuruuna zunubahum fa yatuubuun, jamono boobu ñi ngi fàttaliku seen bakkaar yi di ko tuub. Maxaas dafa wax ne loolu wax ju rafet la. Wa hum yaalamuuna, fekk na ñu xam ne man kat su ma continuer ci sama nuuru bàkkaar gi des na ma mbugal. Wa hum yaalamuuna, ñu xam ne bu ñu tuubee Yàlla jéggal leen, te loolu mooy li Ibnu Kasir fa la tudd. Dafa wax ne bu ñu tuubee yëg nañ ne ñoom xam nañ ne bu ñu tuubee Yàlla jéggal leen. Daal ne loolu mi ngi gën a nuroog alam yaalamu anna Allaha huwa yaqbalu tawbata ibadihi, gën a nuroo itam wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsahu summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafurur rahima. Nga xam ne xam nañ ne bu ñu tuubee Yàlla jéggal leen, xam nañ ne bu ñu tuubee Yàlla jéggal leen. Wa hum ya'lamuuna, am nañu ne mooy xam nañ ne israar gii mooy nuur gii ñu ci nuur ci bàkkaar lu leen mën a lor la.
Te xam nañu itam ne bàyyi gi moom nuur gi moo gën ci ñoom ñu ci continuer. Wa hum yaalamuuna, am nañu wax ne wa hum yaalamuuna anna lahum rabban yaxfiru danb, xam nañ ne am nañ borom boo xam ne buy jégale bakkaar la. Loolu nag gën naa dëppoo ak prix moo xam ne xadis buñ bàyyi ko ci Abu Hurayra radiyallahu anhu fi ma yaxki an rabbihi, mu ne borom bi daa wax ne sama jaam bi day def na bàkkaar, daal ne allahumma xfir li danbi, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama bàkkaar bi. Suñ borom subhanahu wa taala ne ah man de sama jaam bi def na bàkkaar, waaye moom xam na ne am na borom buy jégale bàkkaar ba tax maanaa mu dellusiwaat ci man, daan ne mu delluwaat ca bàkkaar, dellusiwaat tuubaat. Borom bi subhanahu wa taala wax la ma waxoon, hadis boobu Muslim génne na ko, waaye fa muy jeexee mooy borom bi day mujj wax ne i'mal ma shi'ta faqad ghafartu lak, maanaam defal lu la soob jéggal naa la. Su ko defee nag day mel ne Qurtubi dafa wax ne xadis boobu noonu ab dalil nekk na ci ki ne nit ki bu tuubee dana wér, donte sax tuub bu njëkk ga da koo firi woon ci defaat bàkkaar ba, ndax tuub bu njëkk ga ak topp Yàlla donte fireeku na fekkoon na mu wér. Su fekkee ne nit ki daa defaat bàkkaar dafay aaja mu yeesalaat geneen tuub goo xam ne bu ñu soog a tàmbali la. Daa di wax lu am nit ñi mënuñu koo ñàkk a def, waaye saa bu ko nit ki defee bu reconnaître ne moom moo def bàkkaar bi na nga koo jégalu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jégal ko. Comme ni mu ñëwee ci xadis boo xam ne bu wér la, aw daggit la ci xadis bu gudd, mooy inna al abda ida i'tarafa bi danbihi thumma taaba ila Allahi taaba allahu alayhi. Ab jaam bu nangoo ne moo def bàkkaar sangam tuub ci Yàlla suñu borom dana ko jégal. Loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam mi ngi ko waxoon sunu ndey Aïcha radiyallahu anha bañ ko tuumaalee tuuma juróoy joojee. Booba ñëw na bis boo xam ne dane ko yaa Aïcha fa innahu qad balagani anki kada wa kada fa in kunti bari'atun fa sayubri'uki llah fa sayubri'uka Allah fa sayubri'uki llah. Yow Aïcha day am nañu nit ñaa ngi wax maa ngi dégg nangam ak nangam, bu fekkee ne set nga sa borom dana la setal, waaye wa in kunti almamti bi danbin fastaghfirillah aw tuubi ilayhi. Daa cee teg hadis bi mu wax léegi fa inna al abda ida atarafa bi danbin summa taaba taaba allahu alayhi. Su fekkee ne lii ñuy wax yaa ko def nga jéggalu Yàlla te tuub, ndax kat ab jaam saa bu wanee ne moo def bàkkaar sangam tuub suñu borom jégal ko. Kon bokk na ci borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam ne tagg na leen mooy ñi nga xam ne bu ñu defee bàkkaar, bu ñu defee fahisha, fahisha mooy lépp loo xam ne lu bon la, waaye mi ngi ci gën a siiwee nag njaalo, ndax borom bi moom moo wane di ko tudde fahisha ci alquran, wala taqrabu zina innahu kaana fahisha. Waaye moom bu ñu waxee fahisha dugg na ca biir, donte xam nañ ne njaalo suñu borom subhanahu wa taala da koo seppi di ko tudde fahisha. Kon jéggalu gi Yàlla lu mënta ñàkk la. Bàkkaar yi nga xam ne moom la ñuy tuub nag ñaari xeet dong la, benn muy ak kéefar wala muy leneen loo xam ne du ak kéefar. Bu fekkee ne ab yéefar daa dugg ci lislaam ak tuubam mooy gëm gim gëm ànd ak rëccu lam nekkoon ci kéefar gi, waaye du caagi ne gëm gim gëm rek mooy nafsu tawba, maanaam du caagi ne bu gëmee rek jërul muy tuub, waaye day gëm ba nag walbatiku tuubaat diggante ba nga xam ne nekkoon na ca ci li nga xam ne mooy ay bàkkaar, maanaam mu rëcc ko, mu rëcc ko, donte xam nañ ne boo xasee dugg ci lislaam jéggal nañ ko la jàlloon lépp, waaye teewul na ko rëcc. Qul lilladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Loo xam ne du kéefar nag, benn muy àq Yàlla wala muy àq keneen. Loo xam ne du kéefar da nga koy tuub te du kéefar, benn muy àq Yàlla wala muy àq keneen. Bu dee àq Yàlla doy na ca sëkk, bu dee lu Yàlla aaye woon nga xëy xëy bàyyi ko, loolu doy na sëkk ci maanaa ne yow kat yaa ngi tuub. Waaye nag am na ci yoo xam ne sharia du la wax ne nga bàyyi ko rek yem ci, waaye dala koy bàyyi, da nga koy bàyyi ba pare wala ko mu fay la waat la ko. Lu mel ne masalan julli yoo xam ne yaa ko bàyyi woon te tey ko, wala koor yoo xam ne yaa ko bàyyi woon te tey ko, soo demee ba bàyyi ko itam teewut na naan la bàyyi gi dong du tuub gi du ci doy, waaye da nga koy fayaat. Ci bu fekkee dañoo wax ne ku bàyyi ay julli te tey ko da nga koy fay, donte ay aqwaal nekk na ci yoo xam ne si ña ko fay la wut wax ju dëgër la. Am na ci yoo xam ne lislaam boo ko bàyyee ba noppi dala cay daan ab kafaara, comme niñ ko xamee ci ku teeñi ci ngiñ wala koo xam ne si dafa defoon li ñuy wax zihaar. Amma ak doomu aadama yi nag kooku moom faw moo gën a garaaw fuuf. Ku Yàlla dimbale amoo yenn ak doomu aadama yoo xam ne si ñu ngi la koy topp sa diggal sa borom moom bàyyi ba nga xam ne maanaam moo gën a wóor daal. Waaye nit ñi moom saa boo leen dee yoreel ay àq moom Maanaam tuub ga tuub ci Yàlla, boo tuuboon ba tuub ga gën a rëy ci tuub yi ñu tuub yépp te fekk yaa ngi yoreel doomu aadama yàq itam du sotti. Moom faw da ngay fexe ba loolee nga yoreel doomu aadama yi nga dem jox leen ko, su fekkee ne ñi ngi fi, suñ fi nekkul nga saraxeel leen ko, comme ni nga xam ne si noonu lañ ko xamee. Amoo wenn yoon woo xam ne mën nga faa jaar nag nekkuñu fi, ñu leen fi war a toogal nekkuñu fi, kooku moom bàyyi ba nga daal di jéggalu sa borom subhanahu wa taala, te yaakaar mu jéggal la, te yaakaar itam mu gàddu la loolu yi nga xam ne mooy mën naa am ni mu la koy defalee mooy say sayiaat ñu tabdil ko ay xasanaat, loolu mën naa nekk. Waaye daal li gën a wóor mooy doomu aadama yi moom ku mën a fexe ba dimbale sa bopp, dimbale sa bopp ci mu ci bañ a am ak ñoom maanaam loo xam ne si dañ la koy topp ëllëg yawmal qiyaama moo gën. Léegi nag nit ki su fekkee daa amoon ay jamono yu mu nekkoon ci ay bàkkaar yu bëree bëri, ndax fu mu toll nii day toog maanaam benn bu ne muy faral muy toog di xalaat, defoon naa diw sangam nangam daal di tuub, defoon naa bi daal di tuub, defoon naa nga xam da koy déedéet. Tuub genn gi rek bu dëggoo mën naa far lépp. Tuub genn gi bu dëggoo mën naa far yépp. Ndax xam nga di fàttaliku bàkkaar yu yàgg yooyu par benn bu ne par toog di ko tuub, loolu maanaam doomu aadama ndax am na ci yoo xam ne fàtte na ko bu yàgg yàgg. Comme ni nga xam ne bu ni jigéen ji dee dëbb kuur gi bis boo xamee ne xàcc na ko, xanaa fa séenewut maanaam pepp bu ne mu dóor ca kuur, wala day dóorandoo rek su mokkee lépp mokkandoo, ah waaye xanaa fa séenewut maanaam pepp bu ne mu beral kuur boobu, déedéet. Kon bàkkaar yi luñ bari bari, soo xamee ne nit ki xelam nekk na ci man kat doon naa def ay bàkkaar yu bëree bari, na def li nga xam ne maanaam mooy tuub, tuub goo xam ne bu dëggoo mbooleem yi nga xam ne si jàlloon na suñu borom mën na koo jégal. Tuub nag nekk na mbir moo xam ne moo am solo la. Bu fekkoon ne dañoo ñëw ci buntuub rek jàngale tuub daanaka doyoon na ab dars lu am njëriñ. Xanaa ci gàttal rek li ma mën a xam ne moom tuub dana ko def te Alxuraan wax ko mooy tuub nit sax bu fekkoon ne Yàlla da ko nattoo mu néewi doom, su doon tuub lu bëree bëri suñu borom jox koy doom. Su nekkoon ku bekkoor lool maanaam te nangoo tuub te tuub ga ci bopp dëggu ci moom, suñu borom mën na ko jële ca bekkoor googu. Loolee ñu ngi ko jëlee ci waxi Nuuhin jëm doon wax aw nitam naan leen istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum idrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Kon tuub gi ci boppam maanaam lu am njariñ la, même ci sa wàllu dund gi ci bitti gi nii rek tuub gi da ci am njariñ. Waxuma laa nag sa digg ak sa borom, waaye ci bitti gi rek tuub gi da ci am li nga xam ne si mooy njariñ. Jaam bu ne war nay tuub ci waxtu wu ne te bañ a jàpp ne weesu na tuub. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom sax da koo digal muy tuub. Fa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Nga jéglu sa borom, na nga baalu ànd ak mu ne ko woon li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar. Moo tax mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ne man danaa di tuub ci bis bi lu ma 100 yoon, danaa di tuub ci bis bi lu ma 100 yoon. Borom bi subhanahu wa taala itam ci làmmiñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam hadis la, nee na bu ngeen nekkutoon di def bàkkaar Yàlla jële leen fi indi fi ay nit ñuy def bàkkaar di ko jéggalu Yàlla di leen jéggal. Boo xamee nit ki nekk na ci bàkkaar itam bu mu jàpp ne bàkkaar bi rëy na rëy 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 ba suñu borom moom àgg na ci du ko baalee. Kenn ku ne jàng na ci xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam jëmm ju rëy 100 nit ba noppi maanaam suñu borom jéggal. Loolu nag ubbi luñ rek buntu nit ñi ne leen bay ba ngeen di defi bàkkaar say tuub, déedéet. Waaye dañoo wax ne maanaam borom bi lu say bàkkaar rëy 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 bul jàpp mukk ne maanaam mënu la ko jéggal, bul jàpp mukk ne mënu la ko jéggal. Hadis boobu mooy junj def naa ñu bëree bëri ci ñoom xam nañ ko. Su ko defee wala yusirru jooju aay bi jëfandikoo, Qurtubi nee na aw lay wu leer nekk na ci ne doomu aadama des na ko jàppe loo xam ne da caa dogu ci ak mooy Yàlla goo xam ne da caa dogu fi mu toll nii ci ne da koy def, doon defagu ko sax fi mu toll nii, doon defagu ko, waaye dogu na ci fi mu toll nii ne maanaam da koy def, doon sax defagu ko ci ay cëram, waaye moom xolam moom dogu na ci maanaam dog bu dëgër dëgër, kooku dañ koy jàppee, dañ koy jàpp bàkkaar boobu. Borom bi subhaanahu wa taala mi ñuy nettali ci suratul alqalam ay nit ñoo xam ne si dañoo dogu woon ci maanaam teel a xëy suba teel dagg seen tool ya bañ caa jox miskin yi. Wallaa yadxulanna al yawma alaykum miskin. Borom bi da leen a daal di gaaw jàppe lool, donte sax dëgg fa asbaxat kastarim, dañoo xëy rek tool ba maanaam lépp yàqu. Kooku bu fekkoon ne liñ fas ci seen xol suñu borom jàppewu leen ko, kon du lakk tool yi.
Kon looy wane maanaam doomu aadama ji saa boo xamee ne dogu na ci def bakkaar bu ñaaw bi, donte defugu ko sax fi mu toll nii, maanaam loolu da ci am bakkaar. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne saa bu ñaari jullit tasee, kenn ku ne xàcc sa jeesi, ñu rayante, ka rey ak kañ rey ñëppay dem sawara. Ñu ne ko yaa rasulallah, ki nga xam ne moo rey de moom xam nañ li ko tax a dem sawara, waaye kiñ rey moom moo nu jaaxal. Mu ne innahu kaana xarisan ala qatli saahibi, moom itam daa xeroon di dañ ko jekku rek, dañ ko jekk donc, waaye xol bi li ci feesoon dell mooy rey saaxibam boobu. Kon loolu day wane ne maanaa saa bu nit ki maanaa xëree ci def aw ñaawteef, suñu borom subhanahu wa taala da ko koy bindal. Loolu lu mat a bàyyi xel, comme ni nga xam ne bu nit ki maanaam xëree ci lu baax donte amu ko, dañ ko koy bindal. Sallallahu alayhi wa sallam xaswatu Tabuk lu mu wax: inna bil madinati aqwaman ma qata'tum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu ma'akum bi niyatihim wala illa sharakukum fi l ajri xabasahum al udru aw kama qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam. Madina gii bàyyi nañ fa ay nit yoo xam ne dugg leen aw xur wala ngeen yéeg aw tund lu dul ne ñi ngi ànd ak yéen ci seen yool bii, yool bi ngeen ci nar a jëlee, ñi ngi ànd ak yéen ci yool boobee, ngant dong moo leen téye. Kon ñoom amoon nañ yéenay dem waaye demuñ, ànd ak loolu suñu borom di leen bindal la nga xam ne ña demoon maanaam dañ ko am. Moo tax yéene lu baax lu am solo la. Su fekkoon ne tey ji damaa am pas-pasu bu waroon a dem ci barab sàngam, war koo fekk muy lu baax loo xam ne si dama ko yéene woon te Yàlla def ma am ngànt, du tee sama borom subhanahu wa taala bindal ma. Moo tax wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu ala Allah. Bul wax ne maanaa daa waroon a bàyyi ba àgg, donte àggul sax maanaa daa dee ca yoon wa itam teewut maanaa yoon bi moom borom bi subhanahu wa taala da koy matal. Loolu ci mbaaxu Yàlla la. Wa illaa kon day mel ne nit ki bala ñu koo fay dara daa war a def, waaye Yàlla ci ak mbaaxam saa bu nit ki yéenee talam yéene mënu ko, teewut borom bi da ko koy bindal. Walam ya wa walam yusirru ala ma faalu wa ya'lamun. Ulaika ñoo ñii jazaa'uhum seenu fay du lenn lu dul magfiratun njégal goo xam ne fu muy bàyyi ko min rabbihim, njégal gi ci seen borom lay bàyyi ko. Mooy li mu wax ne wa man yaxfiru dunuba illa Allah. Rikk yow doomu aadama bul def benn bàkkaar defe ne mën ngaa jaar fenn ñu jéggal la ko te jéggalu woo ki nga ko def. Saa boo xamee ne dangaa tooñ Yàlla, jéggalul Yàlla. Soo tooñee Yàlla, jéggalul Yàlla. Bul tooñ Yàlla ba noppi di jéggalu demb mbaa Sàmba, jéggalul Yàlla mi nga tooñ. Kon borom bi nee na ñiy def loolu day seenu payoor njéggal la gu bàyyi ko ci seen borom. Gannaaw ñoom dañ doon tuub, kon léegi liñ leen di fayee mooy maanaam magfira. Kii tuub lu mu soxla lu dul magfira, bu ko jéggal rek la soxla, te borom bi subhanahu wa taala da leen koy daal di fay ci sens. Aleykum salaam. Ulaika jazaa'uhum magfira min rabbihim. Moo tax Yàlla tudde doomu aadama zalum, mooy lan? Ku mën a tooñ, ku mën a tooñ, waaye tudde boppam lan? Gafuur, ku mën a jégale. Tudde boppam ku mën a jégale, tudde doomu aadama kafaar, ba noppi tudde boppam ba tey maanaam tawwaab faal. Day wane ne maanaam loo mën a tooñ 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 tooñ, kazalika borom bi subhanahu wa taala nu ko raw la mën a jégale. Waaye nag loolu bu ci doomu aadama mukk jaare profité pour di mooy boromam subhanahu wa taala. Daa fekk muy lu ñu miin rek, waaye ku Yàlla dimbale woon ba nga mën koo bañ a mooy day dana baax lool. Waaw, ku Yàlla dimbale woon ba nga xam ne doo mooy sa borom mi la bind dana baax lool. Yàlla na ci Yàlla defal ñun ñëpp. Wa jannatun tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha. Seen fay magfira la ak ay jannaat, ay ajjana ak i tool yoo xam ne tajri ma ngay daw al anhaaru ay dex min taxtiha ci seen ron, xaalidina fiha. Xam nga borom bi ak mbaaxam nii su ko misaal. Xam nga waaja doon jéggaloo moom la ñuy defal lii fii mu ne borom tooñ gaa moom lii tooñ gi ñu doon wax léegi ci ginnaaw, kooku yemuñ ci jéggal ko, waaye dañ ko caa dollil ay jannaat yoo xam ne tajri min taxtiha al anhaaru xaalidina fiha, xaalidina fiha. Wa ni'ma amul moroom ajrul aamilina, yoolu ñan? Alkusaala déedéet, al aamilin, man ñi nga xam ne dañ doon jëf, amul moroom seenu pay. Wa ni'ma ajrul aamilin. Loolu nag boo ko borom bi subhanahu wa taala mooy ñi nga xam ne al aamilina amalan saalihan, ña doon jëf-jëf ju baax ji nga xam ne suñu borom da ko nangu. Ndax wa ni'ma ajrul aamilin, al aamilin fii maanaam bul jàpp ne aamilin yëpp ci dugg de. Ni'ma ajrul aamilin liggéeykat yëpp, ñi jëf ñëpp ci dugg. Inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum Jannatul firdawsi nuzula. Kon alladina amanu wa amilu salihat la ñuy wax ni'ma ajrul amilin. Te al amalu saalih kenn ku ne xam ne mooy la dëppoo ak alquran, dëppoo ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalaam. Loolu la ñuy tuddee al amalu saalih. Ginnaaw bi loolu jàllee, borom bi tekki ne qad xalat min qablikum sunan. Qad xalat jàlloon na, sunanun ay yoon, sunanun ay yoon, min qablikum njëkk leen yéen saxaaba yi, njëkk leen yéen saxaaba yi, am na ay sunan yu fi nekkoon. Aay bi dañoo wax ne, xam naa sax am na lu ma bàyyi ci ginnaaw tuuti loo xam ne lu am solo la, mooy borom tey sër male moo ko tudd su ma juumut, dafa wax ne maanaam jëf iman la, jëf maanaam ngëm Yàlla, ngëm Yàlla ci boppam, maanaam amal yi nuy def, al amalu dafay dugg ci iman, maanaam jëf def na ko tuddee ngëm. Ndax nee na borom bi subhanahu wa taala dafa wax ci suratul Hadid ne saari'u ila magfira min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ardi uiddat lilladina amanu, uiddat lilladina amanu. Fii nii mu wax ne saari'u ila magfira min rabbikum, bi muy jeexal muy wax ñooña ñu doon ñi fi doon jëf, ñi fi doon tudd ñëpp ay amal lañ doon def, ay jëf yu baax lañ doon def, alladina yunfiquna fi sarra'i wa darra. Xam naa loolu dafa jàppale ñaari ay yu xaw a sore, waaye li mu wax lu wér la. Ci misaal boo la ko bëgg misaal mu gën a gàtt, dama naan la julli yi nuy julli xam nga ay jëf la, ànd ak loolu imaan la. Wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, imaanakum bi maanaam salaatakum. Ña nga xam ne dañ daan julli daan jëm ci beneen xibla bu bokkut ak xibla bii nii, Yàlla def ñu faatu te boo fekkee ne maanaam xibla bi kenn taxwilagu ko, kenn soppeeku ko, borom bi nee na ñooña noonu du ma sàng seen imaan, mu jël seen salaat ba tudde ko imaan. Kon nga xam ne al amal yu'addu imaan, maanaam jëf ci boppam dañ koy boolewaale ci li nga xam ne mooy ngëm. Sunan jamu sunnatun la, mooy aw yoon wu jub. Dañ naan fulaanun ala sunnati, diw ma nga ca kaw yoon wa, mooy mu nekk ci kaw yoon wu jub kocc woo xam ne si maanaam jéngu ca di topp ay bànneexam. As sunna itam des na ko firee imaam joo xam ne dañ koy roy, imaam ju ñu roy ba tey des na ko tuddee as sunna. Des na wax itam sanna fulaanun sunnatan xasana wa sayya ida amila amalan uqtudiya bihi fihi min xayrin aw sharin. Des na wax ne diw day maanaa soqi na aw yoon wu ñaaw wala soqi na aw yoon wu rafet su fekkee ne daa jëf-jëf joo xam ne si maanaam nit ñi dañ ko ci topp mbaa ñu ko ca roy. Loolu mooy al imaamul muttaba. Kon des na wax sunna jublu ci maanaam al imaamul muttaba. Des na wax sunna itam jublu ci aw xeet. Des na wax sunna jublu ci li nga xam ne mooy aw xeet, waaye fii lu ñu koy teel ci aaya bi rek mooy ay yoon yoo xam ne maanaam sunnatullahi fil kawni la, walan tajida li sunnatillahi tabdilan, maay fu Yàlla yàgg jaar ak jaam ñi, fu Yàlla yàgg jaar ak jaam ñi jiitu woon na leen. Fasiru fil ard qad xalat min qablikum sunan, te mooy képp koo xam ne daana weddi ca ñi fi jiitu woon, borom bi di leen alal. Mboolem ñi nga xam ne dañoo weddi woon seeni yonent, borom bi da leen alal. Loolee nag yéen ñii ñu jël yonent bi alayhi salaatu teg ko seen kanam, bu ngeen moytuwul rek la daloon ñi leen jiitu woon dana leen dal. Xam ngeen ne moos fa amma aadun fa uhliku bi taagiya, wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya saxxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuma fa tara alqawma fiha sar'a ka annahum a'jaazu naxlin xaawiya. Baraana ñu fi nekkoon ñoo xam ne ba ñu moyee seen borom la dal ci seen kaw daa dal ci seen kaw ca sens. Kon nag loolee ngeen bàyyi ko xel ne walan tajida li sunnatillahi tabdila, fu Yàlla yàgg jaar ak jaam ñi foofu rek lay jaar ak ñoom. Te loolu bu ngeen ci amee lu ngeen di sikki sàkk, ngeen dox ci suuf te xool. Fa siiru fil ard, jéem leen a dox ci suuf tey settantal, nga xool bu baax a baax kayfa kaana aqibatul mukadibin, fan la mujj, nan la nekke mujjum ña daan weddi. Ana Firawna fu mujj? Xanaa ñu labal. Ana Qaaruuna? Xanaa ñu xasfu ko. Ana keneen ak keneen, Samuut, Aad, ñoo ñëpp fañ mujj xam nañ. Kon doxal ci suuf rek te settantal, fanzur kayfa kaana aqibatul mukadibin. Haada lii di alquran nag bayaanun linnaas, daa ñëw ngir di leeral nit ñi loo xam ne lu leen di jariñ la, di leen leeral fuñ mën a teg seenu tànk. Wa hudan di ak njub, wa maw'iza di waaraate ci ñan, bayaan la ci ñan, lil muttaqin, hudan la ci ñan, lil muttaqin, Maw'iza la ci ñan? Lil muttaqin. Kon muttaquun mooy ñi nga xam ne lu baax lu ñëw lu ne ñu jariñu ci. Da ngay wax ne ab ku ragal Yàlla mooy jëmm joo xam ne loo dégg ñu di ko wax ci lu rafet, xamal ne maanaam am na cëb cër. Loo dégg ñu di ko wax ci ñaawteef, xamal ne mucc na ci. Loo dégg ñu naan ay xat-xat la, xamal ne ba tey kasaalika moom génn na ci. Loo dégg ci lu baax ñu di ko waajal, xamal ne ñoom lañ koy waajal. Foo fi déggee añ bu ñuy togg, wax jumtukaay ca dem yëpp ba nga xameen ko, xamal ne ñooñee lañ ko toggal képp. Uiddat lil muttaqin. Foo fi dégg lu ñaaw, foo fi dégg lu ñaaw lu bon, xamal ne muttaqoo yi ñoom boolewuñ leen, ñoom génn nañ foofu. Waaye nga bàyyi wàlla xel itam, foo fi déggee ay xat-xat, maanaa danañ ca génn ñëw. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu. Xanaa bu koy bu mbir ñëwee di ay tartar, yaa dul xam yow mi ragalul Yàlla fooy jëm, waaye ki ragal Yàlla moom xam na fi mu jëm, ndax ba dana am maxraj moom, insha allahu taala dana am maxraj. Kon ragal Yàlla daal mën ngaa wax ne mbooleem mbir yépp moo nekk ca kaw bopp ba. Lépp lu waaye di ndamoo ci kaw nit nay ragal Yàlla. Lu waaye di ndamoo ci kaw nit nay ragal Yàlla. Bu dul ragal Yàlla amul njëriñ. Bu dul ragal Yàlla amul njëriñ. Moo tax borom bi subhanahu wa taala waxoon ñi ci sóoratul xujuraat ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Xam nga waxut inna akramakum inda annaasi, ah, bu dee ci nit ñi ñi gën a tedd fi ñoom seen gis-gis la ci yor, waaye fa Yàlla laa wax, inda Allah mooy atqaakum, afalu tafdil la, ki ci gën a ragal Yàlla ci yéen rek. Te nag bu kenn ne man la, huwa a'lamu bi man ittaqa, moom moo gën a xam. Fala tuzakku anfusakum. Ah, xanaa doo tëb rek ñu ne nga atqaakum nga ne man la. Fala tuzakku anfusakum, fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bi man ittaqa. Moom ci boppam moo xam kan moo ko gën a ragal. Moom ci boppam moo gën a xam koo gën a ragal, ndax moom moo santaane ragal Yàlla te xam na moo mooy lan. Huwa a'lamu bi man ittaqa. Kon mboolem luy jariñ, ñami jariñ mooy ñi ragal seen borom subhanahu wa taala. Boo gisee borom bi di wax ne ñi nga xam ne ñoo ma mën a ragal ñooy ay borom yi xam-xam, tegtalewul ne mooy borom xam-xam yëpp. Te baat bi ñu jëfandikoo foofu sax moom a itteel mooy innama yaxsha. Xam nga woon ne innama yaxaaf, innama yaxsha la wax. Alxasiyatu ak alxawfu dañoo am ñaari différence, ñaari yu teqale seen diggante. Baatu xaafa yaa ngi koy jëfandikoo ci lépp loo xam ne dalaa tiitloo waaye xamoo lu mu doon. Lëndëm këriis nga gis ci ñaari melax di nuroo ci bët, la lay dal loola xawfu la, la lay dal loola xawfu la. Lépp loo xam ne dangaa xam ay sifaatam, ay melokaanam, la la cay dal mooy xasya. Masalan damaa toog kii, maanaam xam naa ne aala rek la tudd, ba yàgg am ko ne ma yow de dangaa xam naa dangaa sàggan, waaye moo ne moo yor dëkk bi de. Li ma yëgaat léegi léegi, xam nga daa am lu ma yëgaat léegi. Ñu toog tuuti mu ne ma moo ne day Abdoulaye Wade mii day du dugg mel ni mbir te diisoo wut ak moom. Am na leneen lu ma yëgaat, maanaam bi qadri maarifatika li sifaatihi tasdaadu minhu xashya. Su jaam bi xamee ne Yàlla samia la, ba lii nuy wax mi ngi koy dégg, kooku am na lu muy def ci xol bi lu bokk teg bu basir ñëwee ak bu qadir ñëwee bu qahaar ñëwee yëpp, kéemtalaay li nga xam ne ay sifaatam ni la xasya gi di dolli ko. Beneen différence ba ca des mooy bu dee xawf nag moom, maanaam li nga koy def doo xam ay sifaatam. Beneen différence bi ci des mooy boo xam ne maanaa da nga koy ëmbal ak màggal, ëmbal ko ak cofeel. Ci bu dee xasya da nga koy gën a ëmbal ak màggal, ëmbal ko ak cofeel. Mooy lii dal diggante ulama yi ak seen borom. Dañ koy ragal, waaye ragal gi day fees dell ak màggal ko, day fees dell ak bëgg ko. Mu waroo ak xaw. Man ngaa ragal koo xam ne bu dee ma ne axaafu alal maliki, damaa ragal buur bi ndax moom raykatu nit la, wala day sonal nit ñi di leen bu ndaxatal. Xam nga koo war a yaa ngi ko ragal, waaye ànd ak loolu maanaam ma gëloo ànd ak loolu ci boppam ëmbaloo ko ak cofeel, da nga koo bañ lool sax. Kon balaa xasiya ñëw day fekk ñu xam sifaat yi nga xam ne moom la marché bi yor, waaye tam Nëbbal ko itam li nga xam ne mooy taazim ak li nga xam ne mooy mahabba. Loolu mooy teqale diggante li nga xam ne mooy xawfu ak li nga xam ne mooy alxashya. Te ñooñu ñëpp nag buñ ko dee wax mooy al ulama al muttaqun. Borom bi tekki ne wala tahinu wala tahzanu. Wala tahinu, bu leen yëg ak wahnu, mooy ak doyadi, bu leen doyadi. Lu ngeen di doyadi? Xanaa du ngeen ay jullit? Xanaa yaakaaru leen ma man Yàlla? Lu ngeen di doyadi? Bu leen doyadi ci seen yaram yi. Wala tahzanu, bu leen yëg xuznu, bu leen yëg njàqare ci seen xol yi. Al xuznu yakunu fi l qalb kama anna al wahn yakunu zahiran fi l badan, ci yaram lay feeñ. Na jullit bi na nekk jëmm joo xam ne boo ko gisee xam ne doyadiwul ci wàllu bindam, waaye tam ci xol bi kadalika xusnu nekk ci. Wala tahinu wala tahzanu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na ci kanam tuuti mboolem xeet yi nga xam ne duñu ay lislaam danañu dal ci seen kaw comme ni nga xam ne ñu xiif noonu la ñuy dale ci kaw ndab la. Kama tadaa al akalatu ala qisaiha aw ala qasatiha. Ñu ne ko amin qillatin xiina idin ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, ndax su boobaa dañuy néew? Mu ne la, bal antum kusur, da ngeen di bëri lool, walakinakum gusaun ka gusaai sayl, da ngeen mel ne puuke boobu comme puuke wal bi nga xam ne bu wal bi ñëwee rek jële ko. Daa cee teg ne daa ne suñu borom dana leen def feebar bu ñu tuddee alwahn. Alwahn lay def ci yéen, nga xam ne maanaa tëy ga leen noon ba daan tëy léegi du leen tëye, du leen ragalati. Te loolu mooy la ñuy, moom la ñuy dund moom. Noonu lislaam yi ragaluñ jullit ñi, jullit ñi ñoo ragal lool lislaam, waaye benn noonu lislaam bu ragal ab jullit moom amul tey. Wa antumul a'lawna, yéenay féete kaw. Kan moo wax ne yéenay féete kaw? Al Ali, ah, al Ali huwa al aliyu al azim. Al aliyu al azim huwa alladi qaala lana antumul a'lawna. Yàlla mi nga xam ne bokk na ci sifaatam mooy al uluwu ak kawe, moo nu wax ne wa antumul a'lawna, yéenay féete kaw. Waaye nag mu wutal ko sart, mooy in kuntum mu'minin, su fekkee ne imaan mi ngi ci yéen, yéenay féete kaw. Wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Su fekkee ne daa am ku nekk fii ci kaw ba noppi ne ma, ah, man de fi ma jaar, ci misaal laay damay joxe misaal rek, soo jaaree barab bii da nga ñëw fii, dana waaye ca kaw joxañ na la yoon woo xam ne boo ci jaaree fekk ko ci kaw. Defe naa loolu boo jaarul foofa doo ko mën a fekk ci kaw. Loolu ka misaal la, waaye li ma jublu wax mooy kenn ku ne xam ne Yàlla mi nga xam ne lépp lu di ak kawe ci moom la dëppee, moo nu wax ne yéenay féete kaw su fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Loolu la ñu tuddee mafhumu shart, wa gayru mafhumin huwa wa gayru mantuqin huwa al mafhum minhu al muwafaqatu qul ma'lum yusma bi tanbihi al xitaabi wa warat faxwa al xitaabi isman laha fi al mu'tamad. Maanaa loo xam ne dañ koo tënk ci sart, su sart ba ñëwee baax na, bu sart ba ñëw du ñëw. Diw sàngam daal yaay gañe su fekkee ne nangam ak nangam, loolee nga ko tënk, su loola amul rek xamal ne du am. Kon nun bala noo nekk ñu féete kaw ci mbooleem addina bi, ñu féete ci kaw, nga xam ne lislaam féete kaw, day fekk imaan gi dëgg. Waaye ni ma koy faral di waxee léeg-léeg dañuy waru ci kii bi, ci lim bi, ñu naan la milliard ak genn wàll, xam nga moos nga leen di merloo, daanaka merloo woo ñëpp de. Milliard ak genn wàll boobu bu la neexee nga set ñu bëree bëri ñoo xam ne yëguñu mbir mi sax far. Kon maanaam mbooloo mi luñ bëri bëri, li ci ëpp solo mooy maanaam melokaan yi. Est-ce que kenn ku ci ne melokaanu ngëm Yàlla mi ngi ci yow wala nekkul ci yow? Loolu mooy li ci ëpp solo. Wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Wa antumul a'lawna mooy yéenay not seeni noon, yéenay not seeni noon su fekkee ne gëm ngeen Yàlla. Nee naa la baat boobu ñu ngi ko jëlee ci turu Yàlla woowu ñu tuddee al a'la subhanahu wa taala. Wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Borom Qurtubi loolu ma doon wax, fekk naa ko mu wax ko. Xam nga xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam day xeet woo xam ne wu foor lañu. La Yàlla doon wax akub yonente naan ko innaka antal a'la, ku mu ko doon wax? Muusa. Innaka anta al a'la. Ñun mu ne nu wa antumul a'lawna. Te Muusa la jàkkaarloo ne ko innaka antal a'la. Lam jàkkaarloo ab yonente wax ko ko, loolu la jàkkaarloo xeetu yonente bi alayhi salaam wax leen. Loolu kasaalika day tegtale xeet wi nga xam ne moo mujj ci xeet yi, wane ne maanaam darajaam ju kawe la yor ca diggante ci borom subhanahu wa taala. In yamsaskum qarh, al qarxu mooy jam-jam. Dagan na nga ne qurx, dagan na nga ne al qarx.
Ad-damm wal fatx yëpp dagan na ci Kisaa yi ak Axfash. Farra moom moo teqale, nee na aljurxu boo ko fataane aljarxu, boo nee aljarxu mooy jam-jam, waaye boo nee aljurxu mooy mettitu jam-jam bi. Su fekkee ne da nga koo damm mooy mettitu jam-jam bi, su fekkee ne da nga koo fataa mooy firi jam-jam bi. Wa ala kullin, loolu lépp dajane ci jam-jam boo amee mettit am. Uhud bañ fa sonalee jullit ñi ba gaañ te ñu bëree bëri, borom bi daa wax ne in yamsaskum, bu leen laalee qarxun, ay jam-jam yoo xam ne saa boo amee mettit am, faqad masal qawma qarxu mislu. Da ngeen di am jom, da ngeen di am jom, da ngeen di maanaa góorgóorlu, ndax bu fekkee ne dañ leen a jam jam-jam yooyu yu mel ne yi leen dal moo dal ñële, mooy yéefar yële. In yamsaskum qarxun faqad massal qawma qarxun jooju mooy faa'il ji, al qawma maf'uulun bihi muqaddam, faqad massal qawma qarxun mislu, maanaam même jam-jam, maanaam yaram benn la boo ci dóor mu metti googu olof yi wax mooy loolu, yaram wenn rek la boo ci dóor mu metti mooy loolu. In yamsaskum qarxun faqad massal qawma qarxun mislu. Waaye ci beneen aaya da leen a gën a encouragé ne leen fi ngeen wuutee mooy in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Su ngeen dee metti lu naan fi ma dóor, fi ma dóor ak li ma, fa innahum ya'lamuun ba tey ma nga toog fële moom tam naan fi ma dóor di, te am na foo ko kawee mooy wa tarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Yéen a ngi yaakaar ci Yàlla loo xam ñoom yaakaaruñ ko, ndax yéen ku ci faatu ko ne yaa ngi yaakaar àjjana, te ñoom ku ci faatu sawara lay dem. Kon ndekete faw bu fekkee da ngaa tolloog nit ki, bu fekkee da ngaa tolloog nit ki maanaam bay benn, faw nga am leneen loo xam ne da nga koy yaakaar te moom du ko yaakaar, su ko defee mooy tax yow nga gën ko way. Comme que ñun ñoo tolloo ci ne maanaam ñun ñëpp a yëg métti, foofu moom noo fi tolloo ba noppi nag ñu amaat leneen loo xam ne ñi ngi koy yaakaaraat te ñoom yaakaaruñ ko, war na loolu war na amaat tax ñu mucc. Su fekkoon ko dañoo tolloo même métti yi ba noppi maanaam ëllëg itam lañ fay am ñu koy bokk, kon subaa sax nga mën a wax, waaye dañoo tolloo wut foofu. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithlu. Kon bu kenn di jàmbat naan fi ma dóor ak déedéet, moom tam ma nga nekk fële naan fa ma dóor, yéen tolloo rek. Wa tilkal ayyaamu, te ngeen bàyyi xel ne yooyee fan nudaawiluhaa bayna naas, maanaa fan yooyee, fan yooyele fi Yàlla rek xam yooyee fan, nudaawiluhaa bayna naas mooy la daan xew ci yonente yaa seenu nit. Léeg-léeg yonente ya gañe, léeg-léeg ñu gañe yonente ya, dañ koy indi mu daawala, maanaam karra baada karra, day ñëw ak a ñëwaat, nudaawiluhaa bayna naas. Gannaaw yéen ay jullit ngeen, ab yonente lañ yónni ci yéen, la jiitu woon yonente yi leen jiitu woon ak seenu nit, loolu yi day dellusiwaat. Léeg-léeg maanaa nga gañe, léeg-léeg ñu gañe. Wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas wa liya'lama allahu alladina amanu, bu moo ci topp. Waaye itam ngir Yàlla xamaale ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, xam goo xam ne yatarattabu alayhi aljaza, xam goo xam ne maanaa ak fay moo cay topp. Waaye léeg-léeg ñu gañe leen, léeg-léeg ñu gañe ñoom, loolu moom ku gëm Yàlla moom kooku moo fay feeñ. Waaye ki nga xam ne si maanaam gëmul Yàlla, loolu feeñ ci xaswa bi, ku mel ne Abdullah ibn Ubay, gis nga ñi nga xam ne si dëpp na ànd ak ñoom, loolu day wane ne ngëm Yàlla matut. Comme ni mu waxee rek ci kanam tuuti, bu dee xaswatu Uhud dafa, xaswatu Badrin daa wax ne wa ma asaabakum yawma altaqal jam'aani fa bi idnillahi wa liya'lama al-mu'minin. La leen dal keroog ba ñaari kuréelee dajee, muy maanaa yéen jullit ñi ak yéefar yi, loolu ci ndigalul Yàlla la amee, mooy duma yi leen fa duma wala duma yi ngeen fa duma bokk. Booba borom bi subhaanahu wa taala maanaa da caa jublu woon a xam ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ. Wa liya'lama allahu alladina, wa liya'lama almu'minina wa liya'lama alladina naafaqu. Wa yattaxida minkum shuhada. Ba tey itam Yàlla daa soxla ci yéen ay shuhada de. Bàyyi leen xel ne suñu borom daa am ñum soxla ñoo xam ne daa bëgg bu ñuy ñëw fa ñoom ñu indaale fa maanaam martaba shahada, te martaba bu kawe kawe la boo xam ne daanaka bu anbiyaaw yi jàllee, siddiquun yi jàll, ñoo ca topp ci toftale rek alquran. Ulaayika alladina an'ama allahu alayhim mina nabiyina wa siddiqina wa shuhada. Da ci am ñoo xam ne suñu borom daa bëgg bu ñuy faatu ñu yóbbaale martaba shahada. Lan moo tax ñu tuddee ash-shahidu shahidan? Ndax dañ koo seedeel àjjana, li annahu mashhudun lahu bil janna. Kenn ku ne xam ne ne ki dee ci yoonu Yàlla, àjjana moom leer na nañu, seedeel nañ ko. Am nañu wax ne loolu moo tax ñu tuddee ko maanaa ash-shahid, ak yeneen yeneen yoo xam ne fii jot na caa ñëw, waaye kooku du suñu barab.
Doy na sëkk ci maanaam martabam shahada. Borom bi subhanahu wa taala wax ne Yàlla jënd na ci ñi gëm Yàlla seeni bakkan ak seeni alal ngir fay leen ko àjjana. Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Sama borom nag su fekkee ne daa wax ne man jënd naa, la muy jënd loola xam nañ ne lu foor la. Su borom li nga xam ne da caa teg àjjana, maanaam lam cay fay mooy àjjana, loolu day wane ne maanaam martaba bu kawe kawe la. Waaye ci beneen barab, yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim, ndax duma leen tegtal commerce moo xam ne da leen di musal ci mbugal mu méttee métti, te mooy ngeen gëm Yàlla, gëm ay yonenteem, waaye te ba tujaahiduna fi sabilillah, ngeen jihaad ci yoonu Yàlla bi amwaalikum wa anfusikum. Ba muy jeex daa wax ne dalika al fawzul azim, loolu mooy texe gu mag gi. Maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci xadis bu wér mu ne mbooleem ku faatu def na la fitnaal ci sa bàmmeel, mooy laaj boobu daal cay settee koo xam ne shahid la, settee ci koo xam ne shahid la, wax ne kooku moom du am ay jafe-jafe ci wàllu laaj ci bàmmeel. Kon loolu day wax ne martaba mu kawe kawe la. Kon bokk na ci yi nga xam ne moo tax ñu leen di gañe léeg-léeg, bu ko defee suñu borom mën a amaale ci yéen ay shuhada. Wa yattaxida minkum shuhada, loolu borom xam-xam yi am nañu ci tegtaloo ci ne maanaa al iradatu gayrul amri kama yaquluhu ahlu sunna. Am masala la moo xam ne ci wàllu aqida la, mooy al iradatu gayrul amri. Borom bi subhanahu wa taala aaye na lan yéefar yi lu mu leen aaye rey ñi gëm Yàlla. Dégg nga ku mel ne Hamza ak ñim jotoon a àndal te ñu rey leen, est-ce que loolu maanaam borom bi subhanahu wa taala aaye wut yéefar yi ñu rey ñi gëm Yàlla? Aha kay, waaye nag daa bëgg ñu rey leen ba tey, waaye itam daa bëgg ñu rey leen. Moo aaye woon Aadama lekk garab ga, waaye itam moo bëgg mu lekk ci garab ga, waaye itam moo bëgg mu lekk ci garab ga. Safaan ba mooy am, moo digaloon Iblis mu sujjóot waaye bëggutoon mu sujjóot, moo digaloon Iblis mu sujjóot waaye bëggutoon mu sujjóot. Loolu la borom bi di junj ci beneen ba, walakin kariha Allahu bi'athahum fa sabbatahum. Am ñoo xam ne donte Yàlla ñëpp la bëgg ñu génn dem jihaad, jaahidu infiru siqaalan xifaafan aw siqaalan, ba noppi maanaam am ñu ne maanaam man maa bañ ñu dem, mu tee leen, walakin kariha Allahu bi'athahum fa sabbatahum. Loolu qaayida boobu la ñuy wax al iradatu gayrul amri. Mën naa digle mbir ba noppi te fekk du ko nam. Waaye boobu nan am nañu tuddee al iradatu shar'iyya ak al iradatu al qadariya. Maanaam irada shar'iyya gi moom mooy li Yàlla bëgg mu am nii ci wàllu sharia, kooku bokkut ak al irada ba nga xam ne al irada al qadariya la, mooy ca dogal ba lam na mu ca dogal ba, xam nga bokkut ak lim na mu nii. Ndax bu fekkee ne yéefar yi ay yéefar lañu, suñu borom na mu bëggut lool, wala yarda li ibaadihi al-kufr. Waaye al irada shar'iyya mooy lu mel ne yuridu llahu bikum al yusr. Ci wàllu sharia moom li borom bi bëgg mooy ngeen am yusr, wala yuridu bikum al usr, wala yuridu llahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insanu da'ifa. Waaye irada bi nga xam ne mooy irada shar'iyya bu taseeg irada qadariya kawniya, bële mooy not, mooy irada kawniya qadariya mooy not. Naa la jox misaal ci benn aaya boo xam ne dajale na yëpp. Ñun Yàlla Nuux day wax ko nitam naan leen wala yanfaukum nusxi in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuridu an yughwiyakum. Man sama laabiire du leen jëriñ dara, donte dama leen a bëgg a laabiire. Laabiire gi Nuux di laabiire aw nitam, est-ce que nekkul irada shar'iyya? Xakay, waaye dafa fiiroog irada qadariya, moo tax sottiwut. Mooy in kaana allahu yuridu an yughwiyakum, soo xamee ne la jiitu ca qadarullahi mooy da leen a bëgg a ixwa, kon sama irada bii du am njëriñ. Lu tax? Huwa rabbukum, huwa rabbukum. Loo bëgg a bëgg a dimbale, ci misaal rek, donga sëñ bale tey jii, lu ma ko bëgg a bëgg a dimbale tey jii mu bokk ci lu may def loo ay gone bëgg leen caa neexal, du sotti bu fekkee ne moom mee ko yilif, maanaam àndu ci. Huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. Kon loolu itam lu mat a séparé la, maanaam bokkul. Kon wa yattaxida minkum shuhada wallahu la yuhibbu zalimin. Yàlla nag ñi nga xam ne ay zalimin lañ, mooy mushrikoon yi, maanaam borom bi subhanahu wa taala bëggu leen, doonte sax dañoo gañe yéefari, dañoo gañe jullit ñi, taxut Yàlla bëgg leen. Ndax ba bul jàpp mukk ne ngañaay li Yàlla di jox ñooñu léeg-léeg dafa am lum taqool taqowut ak mahabba, Yàlla bëggu leen. Waaye Yàlla moo jublu maanaa li nga xam ne moom la doon wax fii léegi, soxla ci biir jullit ñi ay shuhada ak xam ci seen biir ñi nga xam ne amanu Ak ñi nga xam ne naafaqu, waaye itam xamaat ci seen biir maanaam ñi nga xam ne fii wala sax am leneen loo xam ne dana ko bëggaat ci seen kanam, insha Allah taala danañu wax mooy li aaya bi topp, wala yumaxxis allahu alladina amanu. Kooku itam ci sart yi la bokk. Mooy itam Yàlla dafa bëgg a tamxiis. Tamxiis benn muy ixtibaar, kooku ab maanaa la ci ñetti wax da cee nekk. Benn na ci ixtibaar muy natt, beneen ba mooy wa moom la laa gis ci borom xam-xam yu bëree bëri ñu koy firee mooy laabal. Maanaam dafa bëgg a laabal jullit ñi ci seen i bàkkaar ba tey. Maanaam ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, suñu borom da leen a bëgg a dindi ci seen bàkkaar yi moom dañ sëkk. Maan am nañu ko firee taxliis, waaye kooku mooy agrabuha comme ni ko Qurtubi waxee. Ala kulli xaalin, maanaam Yàlla daa bëgg a sellal ñi gëm Yàlla ci seen mboole mi bàkkaar mu dañ, fa liyumaxxis allahu alladina amanu. Waaye itam mu bëgg ca maanaam borom bi subhanahu wa taala dafa bëgg a fay ñi gëm Yàlla, bëgg leen a dindi ci seen i bàkkaar yi, te xam na ne ñu ngi koy mën a jaare ci bu fekkee ne dañoo liggéeyal Yàlla, seen bàkkaar yi mën a ruus, mën a wadd. Wa yamxaqal kaafiriin, ak itam Yàlla faagaagal ak kéefar, jële ko fi mu jeex, mu far benn yoon mu jeex. Kooku bokk na ci yi nga xam ne moo tax léeg-léeg xeex yu mel noonu di am. Borom bi teg ci ne am xasibtum, am bi maanaa bal, am ñu ne mim gi sax zaida la nag, nee na axasibtum dong la woon. Am xasibtum, ndax da ngeen a jort an tadxulul jannata, ci ne àjjana moom maanaa dugg mu ñëw dugg rek la. Am xasibtum, ndax da ngeen a jort, ñu ñuy waxal saxaaba yi, ñooñu ëppoon a jëf foofu de, ñoom la ñuy waxal. Am xasibtum, ndax da ngeen a jortoon, ndax da ngeen a jortu an tadxulul jannata, ngeen dugg àjjana. Maanaa Qurtubi joxe na ci maanaa mu am solo, mu ne yéen ñi nga xam ne tey jii ci Uhud dañ leen a gañe, ndax da ngeen a xëy xëy bëgg a dugg àjjana comme ñi nga xam ne dañ leen a rey te ñu muñ? Xam nga am na ñoo xam ne fii dañoo muñ bañ rey leen ci biir guerre bi, ñooñu moom ña nga àjjana mubasharatan. Waaye yéen ñi fi des nga xam dañ leen a gañe, est ce que jàpp ngeen ne mën ngeen a dugg àjjana te soobu leen yoon wi nga xam ne ñañ reyoon bañ dem àjjana moom lañ soobu woon? Wala Qurtubi wax walamma ya'lami llahu alladina jahadu minkum, te borom bi subhanahu wa taala xamut ñi nga xam ne jahadu minkum, maanaam ilmu shahada ba pay man caa am, te Yàlla xamut ñi nga xam ne jahadu minkum, maanaam jihaad nañ ci yéen. Wa ya'lamu sabirin, xam itam ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Wa ya'lamu sabirin, xam itam ñi nga xam ne ñooy muñkat yi. Kon faaw suñu borom subhanahu wa taala xam ñi nga xam ne ñi ngi jihaad ci biir jullit ñi, xam goo xam ne si ak fay dana ca mën a tegu, waaye itam xam ñi nga xam ne si ay muñkat lañ. Kon faw bala ñoo dugg àjjana yu mel noonu di am, ay coono di am, ba suñu borom subhanahu wa taala xam ñi nga xam ne nangu nañ ko jox seen bopp, ndax kat baraana ñoo xam ne fi nangu ñoo jox Yàlla seen bopp. Loolu wane na ne àjjana maanaa ku bëgg dara da ngay def dara, ku bëgg nooflaay da ngay bàyyi nooflaay, ku bëgg nooflaay da ngay bàyyi nooflaay, ku bëgg xéewal da ngay bàyyi xéewal. Loolu xam naa ku ko bëgg a dégg da nga ko mën a dégg bu baax a baax. Ku bëgg man araada raaxata falyatruki raaxa. Dégg nga addina bi bu fekkee ne maanaam da ngaa bëgg nooflaayu ëllëg, maanaam bay ba nga ma fee noppalu, bay ba nga ma fee noppalu. Waaye nag booy sonn sonnalal sa borom, booy sonn bay ñaq ñaq wu génn ci yow na fekk maanaam sa borom a ko génne. Kon ku bëgg raaxa faaw nga bàyyi raaxa, ku bëgg raaxa faaw nga bàyyi raaxa boo xam ne fi amulu la benn njëriñ. Ndegam raaxa bi nga soxla maanaam muy xam nga àjjana mooy lu gën a rëy ci lu ñuy sàkk mooy àjjana. Te mbir mu ne bu fekkee ne daa rëy nañ koy sàkkoo rëy rëy. Gis leen mukk ci àddina lu rëy loo xam ne ñu ngi koy sàkk te sàkkooñ ko ci anam gu rëy rëy. Toujours dama ko misaal Amérique gii nga xam ne dañoo jege lool, ndax fépp ci àddina dong la. Waaw, ndax kenn ci nu ne xalaat na ne man naa xëy xëy rek suba nga tàggu say mbokk ne leen maanaam suba ak jàmm dama faa bëgg a dem te ñëwaat ak jàmm, te fas yéene woo yor dara, xanaa da nga ne dama fay dem noonu rek. Dafa mel ni ki Yàlla lañ gën a yeb ci sax maanaam loi yi ci àddina. Fu ne da nga fa dugg, lu ne lépp lu ñuy laaj da nga ko lijjanti mu mat sëkk ba noppi nag doora fas yéene maanaam def. Waaye bu dee àjjana moom jàpp nga ne fi mu toll nii war nga caa mën a dem noonu rek ci dugg benn jafe-jafe. Loolu day ku ko yaakaar itam baye boo nga xam ne fii yaa ngi ci ay amaani yu rëy rëy rëy. La yadxulal jannata illa man kaana hudan aw nasara tilka amaanihum qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Damay wax ne toujours alquran ni muy melale àjjana, wallahi ab jaam waru ko woon a nag maanaa di ca defum xelam te liggéeyul Yàlla, ndax daa rëy. Xoolal nit ña Yàlla doon misaal naan yuufuuna bin nadri Ña nga xam ne daa wax ne dañoo bëgg àjjana, mu ne yuufuuna bin nadri awalan, lu ñu nédër seen digg seen borom danañ ko matal ba noppi. Wa yaxaafuuna yawman, ñàkk ragal bis penc moom na la wóor ne maanaa du jàmm. Wa yaxaafuuna yawman, dañoo ragal ab bis boo xam ne bu yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran muntashiran wa fashiyan, ña ngay ragal bis boo xam ne ayu bis ba ci boppam lu leer la, lu siiw la. Wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatiran, yi muñ ci waaye wa yut'imuuna taam, lañ gën a bëgg muy aw ñam, ña ngi koy joxe te fekk ñoom bëgg nañ ko. Wa yut'imuuna taama ala xubbihi, di ko jox ñi ko gën a aajowoo nag, miskinan wa yatiman wa asiran. Dinañ ko jox ngir kan? Innama nut'imukum li wajhillah, dañ leen ko jox ngir jëm Yàlla. Laa nuridu minkum jazaan wala shukura. Lu tax? Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan, dañoo ragal ab bis bu ñëkk, yawman abuusan qamtariran shadidan, bis bu tar, abuusan qamtarira. Fa waqaahum allahu sharra dalika al yawm, sama borom fegal leen ayu bis booba. Ah, kon bis ba am na ay, bu amutoon ay duñ leen fegal ay wa, dañ naan fegal nañ leen rek lay wax, waaye sharra dalika al yawm wa laqaahum, Yàlla def leen ñoo xam ne ba ñuy ñëw dañoo tase seen borom, wala mu jël li nga xam ne mooy nadara ak nëtax ak li nga xam ne mooy surur mu daje ak ñoom ba ñuy ñëw ca bis ba, maanaa la leen teertu laa wax mooy nadara wa surura. Wa jazaahum bima sabaru, ci sababu muñ giñ muñoon ca lañ leen faye jannatan wa xarira. Janna muy àjjana, wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin salaamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba daar kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaami alxaaliya. Kon lay liggéey liggéey wu ca ñàkk, udxulul jannata bima kuntum taamaluun, jannatan wa xarira. Àjjana yooyee nag nan koy melale, muttakiina fiha ala al araik, ña nga soonu ci kaw ay araik yoo xam ne tur wi dong xam ko ci yam ci, waaye nam mel mënu ko. Laa yarawna fiha shamsan, lu ab jant ngi nii nuy gis foofu doo fa gisub jant, wala zamhariran, sedd bu métti doo fa gis. Xam nga barab bi lu mu neex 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 léeg-léeg ñoom tëjul fële kii baa ngi dugg, keneer laa ngi dugg, waaye loolu laa yarawna fiha shamsan doo ko gis, doo gisub jant. Sedd bi itam du métti métti goo xam ne fi da nga koy jàmbat, ndax léegi rek maa ngi dugg ci barab boo xam ne fii waaja xëy na la ma bëggoon a bëgg la mooy maanaam taalal ma ab kilomètre du loo sama yaram yi man. Kon balaa na sedd bu metti buy lor doomu aadama. Wa daaniyatan alayhim zilaaluha, keri àjjana yi dañ leen a jege lool. Xam nga léeg-léeg ker goo xam ne da lay sori, mais wa daaniyatan alayhim zilaaluha, kottu téeb la muy meññat ma, am na ci meññat yoo xam ne boo tëddee man cee wat, am ca yoo xam ne boo toogee mën caa wat, am ci yoo xam ne boo taxawee mën caa wat. Wa dullilat qutufuha tadlila, ah, wa dullilat qutufuha tadlila, mooy dañ koo taqrib, dañ leen koo jegeel, ndax bëgguñu nga am coono, amul coono, amul coono. Xam nga loo xam da ngay xalab door caa jot. Meññet maa ngi nii, waaye faaw nga yor ay yat di sànni. Déedéet, wa dullilat qutufuha tadlila, qutufuha daaniya, comme ni ko wax ci benn barab, wa janal jannatayni daan, kottu téeful ñaari janna yëpp daan dafa jege. Lu ci topp wa yutaafu la, wa yutaafu alayhim bi aaniya min fidda, ba noppi nag ñu leen di wërale, maa am ay suqaat, ay serviteur yoo xam ne maanaam dañuy ñëw di indi ay ndab yoo xam ne min fidda ci lañ ko liggéeyee, or ma xaalis, min fidda. Wa yutaafu alayhim bi aaniya min fidda wa akwaabin kaanat qawaarira, kopp yoo xam ne maanaam ay qawarir lañ, ay verre lañ, qawaarira min fiddatin qaddaruha taqdira, qaddaruha taqdiran, nga xam ne maanaam waa ji bu la ko joxee soo ko naanee ba noppi du des, dañ koo taqdir ba mu tolloog yow ñu jox la ko. Nga xam ne xam nga léeg-léeg ku la bëgg a noosal jox la loo xam ne fii dalay yokku xiif, waaye duy la ngay yes ba xam maanaam dana ñëwaat wala du ñëwaat. Nga naan ci loo xam ne daa ëpp ba tey kasaar yi baaxul.
Nga naan ci loo xam daa manqué ba tey, maanaam di bàyyiwaat ci yow ak buun, waaye qaddaruha taqdira. Ah, wa yusqawna fiha ka'san kaana mizaajuha zanjabila. Ñu leen fay màndal ay kaas yoo xam ne la ca nekk di xamru sàngara sax dañ koo raxe ak zanjabil. Zanjabil junjeer lañ koy wax, dégg nga, waaye du suñu junjeer moom. Mizaajuha zanjabil. Am na fa bët ndox boo xam ne fi aynan fiha tusamma salsabilan li salasatiha wa bayaadiha. Aynan fiha tusamma salsabila. Nga amaat fa nag yeneen gone yoo xam ne dañ leen a bind, ku leen bind Yàlla da leen a bind ngir lan? Ngir yow. Ay waji sëñ bi, nu nit defal Yàlla ba bañ defal ko loolu yi, xam nga ne moos. Wa yatuufu alayhim wildaan muxalladuun, ñoo xam ne Yàllaa leen bind ci loxol boppam. Ñum da leen bind ngir yan? Ngir yow mii ñu taral la. Te itam duñ ay ñoo xam ne fi nga da nga bu subaa jàmm ngeen ñëwaat, déedéet, muxalladuun. Bu ñu sori ba ngoon ñuy ñibbi, nga naan leen bu subaa ngeen ñëwaat, waaye déedéet, muxalladuun dañu fa biiral. Wa yatuufu alayhim wildaanu muxalladun. Wildaan yooyee boo leen gisee da ngay defe ne ay lu'lu lañ, ay lu'lu lañ, ay laali lañ. Ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Peri wurus lu'lu yuñ tisaare nga leen di teg ngir rafet guñ rafet. Maanaam xam nga balaa nag ku lay sërwi, waaye ñaawaay ba tax na maanaam lim lay jox neexatul ci yow. Waaye ñee ida raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Kaay bis boo xamee ne gis nga foofu la fa xew. Wa ida raayta samma raayta naiman wa mulkan kabiran. Nguur gu rëy fa nekk fii, nguur amu fi àddina bi, ñëpp fi am, kenn yoru fi nguur. Ay xusuur, ay palais yoo xam ne jenn nit, kenn nit ko moom, kenn nit ko moom, ay palais yu kenn nit moom, ay zawjaat, ay soxna yoo xam ne seen taar ba rek mëni su ko misaal, yaa leen moom yow dong. Mulkan kabira. Yéen ña nekk ca biir, yéen ña nekk ca biir, mbubb ya leen di féete kaw, aalihim wala aalihum siyaabu sundus, siyaabu sundusin xudur, yére sooy, wa istabraq, yéen di diibaaj boo xam ne fi maanaam xalis. Aalihum siyaabu sundusin xudrun wa istabraq. Ba noppi nag nga takki lam, ñu takkal lay lam. Wa xullu, dañ ko binaa lil majhul, wa xullu asaawira min fidda, ay lami xaalis. Aaya ba ca topp, alhamdulillah, wa saqaahum rabbuhum. Yàlla boo déwlee ne kenn moo leen màndal. Wa saqaahum rabbuhum sharaban tahura. Xadis wala xaraj ci tuhuru ca laab googa, laab ga, sharaban tahura. Doo nekk looy naan mukk ba noppi muy génnewaat leneen comme ci àddina loo fi mën a noos ak luñ la mën a jox day génnaat rek. Kii sharaban tahuran, saqaahum rabbuhum sharaban tahuran. Inna hada kaana lakum jazaa. Lii mooy seenu pay. Lu tax? Wa kaana sa'yukum mashkura. Li ngeen doon def daa dañ ko sant. Waaye nag ndax sa'yuna al aana mashkur? Est ce que fi mu toll nii li ñuy def ya baax na, baax na? Est ce que baax na? Est ce que li ñuy jëfal Yàlla ba ñu juddóog léegi baax na? Est ce que mashkur la inda Allahi taala? Ndax bu xatta walaw mitna al yawma, buñ faatu woon tey ji, est ce que sunuy sun ak sun masaa yi baax na? Li ñuy jëfal Yàlla baax na? Loolu mat naa laaj. Kaana sa'yukum mashkura. Aaya bu foofee la ko taxawale. Lii mbokk mi, bul yaakaar mukk ne man ngaa xëy xëy ne ca jalañ àgg ci lu dul ngay liggéeyal Yàlla. Wa man araada al axirata wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Wa kullan numidu haulaai wa haulaai min ataai rabbik wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Kon loolu lu rëy rëy la loo xam ne doomu aadama war na ko bàyyi xel bu baax. Waaye am xasibtum an tadxulu aljanna walamma ya'lam illahu alladina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Wa laqad kuntum tamannawna almawta min qabli an talqawhu. Nekkoon ngeen doon mébét faatu, yéen a ko doon mébét de, min qabli an talqawhu, njëkk ngeen di taseeg faatu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu la tatamannaw liqaa al aduwi, bu leen di mébét taseeg noon bi de. Wasalullah al aafiya, ñaan leen Yàlla jàmm.
Bu leen nekk naan noonu bi de suba jàmm daa waroon a ñëw rek ñu tasee moom ba mu xam loolu wóor. Ñaanal Yàlla jàmm rek, ndax baraana kun koo xam ne si ma ngay mi ba taseeg noonu ba, te bu taseeg noonu ba maanaam day fi da mën na caa am merum Yàlla sax nag, ndax mën naa daw. Fii ñoom xam nga ne ñoo doon soññ Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pour ñu génn. Rasul bi ñu koy nettali xam ne ñoo ko doon soññ nañ génn. Kon yéen kuntum tamannawna al mawt, yéen a doon mébét faatu min qabli an talqaw, njëkk ngeen di taseeg faatu. Léegi nag faqad ra'aytumuhu, faatu gaa yi noonu gis ngeen ko seen bët, jàkkaarloo ngeen ak moom. Wa antum tanzuruun, jàkkaarloo ngeen ak faatu te fekk yéen a ngi xool boobu. Maanaam min qabli an talqaw asbaab al mawti, sabab yi nga xam ne mooy asbaab yi ñu jaaree ba faatu, njëkk ngeen di taseeg moom da ngeen doon mébét faatu. Ndax ñu ëpp ci ñi teewutoon Badar dañ doon maanaam mébét xeex bis boo xam ne xeex da ci am. Ba yow mu Uhud amee ñu gañe leen, am ci ñoo xam ne dañoo jéem a góorgóorlu góorgóorlu bañ rey leen. Bokk na ci Anas Ibnu Malik, Anas Ibnu Nadir, muy bàyyi taxu Anas Ibnu Malik moomu. Xam ngeen ne keroog bi nga xamee ne jullit ñi am nañu ci daw, ma nga doon wax naan allahumma inni abrahu ilayka mimma jaa bi haulaay, maa ngi set ci li nga xam ne moom la ñii def tey jii, mooy jullit ñi nga xam ne ñoo wane ginnaaw ak ñii nga xam ne ay yéefar lañu itam kadalika li ñu def sa yonente bi maa ngi ciy set. Daal di fas yéene dugg ci biir xeex bi, ma ngay wax naan ihan li riixil janna, maa ngi iske yu xetuk àjjana, inni la ajiduha, maa ngi doon yëg xetuk àjjana te ak feegu ma Uhud. Ca la continuer ba faatu. Anas nee na bi mu faatoo ay baaraamam la ñu gis door koo xàmme, fekk ci moom 80 jam-jam ak lu topp. Daanañ wax sax ne maanaam jàppoon nañ ne aay bi borom bi naan rijaalun sadaqu ma ahadullah alayhi, dafa mel ni ki maanaam ñoom dañoo jàppoon ne ci moom la wàcc. Kon aay bi dafa yedd ñi nga xam ne dañoo jot a daw keroog, rawatina ci ñoom ña nga xam ne ñoo fexe woon ba yonente bi alayhi salaatu salaam génn, rawatina ci ñoom ña doon soññ yonente bi alayhi salaatu salaam ba génn. Kon lu mën a metti metti itam waruñu woon woon ginnaaw yonente bi alayhi salaatu salaam. Kon faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruun, wa antum tanzuruun Axfash nee na dañ koo takraar rek, takraar goo xam ne dafa yor maanaam fedd li. Faqad ra'aytumuhu, faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruun, ñoo bokk benn maanaa. Wa antum faqad ra'aytumuhu wa antum tanzuruun benn maanaa mi la rek. Mi ngi ko ñu nuróoleeg wala taa'irin yatiiru bi janaahihi, taa'ir bu ne xam nañu yatiiru bi janaahihi. Aaya bi ci topp insha Allah mooy sunu taxawaay. Wa ma Muhammadun illa rasul, déet Muhammad lu dul muy ndaw. Wa ma Muhammadun illa rasul, yonente bi du kenn ku dul ndaw, ndaw loo xam ne qad xalat min qablihi rusul, ay ndaw dañ ko jiitu woon. Kon yonente bi alayhi salaatu salaam maanaa du koo xam ne ña ko jiitu woon dañ leen fee bàyyi ñu sax fi, dañ leen fee bàyyi ñu sax fi. Wa maa ja'alnaa li basharin min qablika al xuld. Kon yonente bi du kenn ku dul ndaw loo xam ne ay ndaw dañ ko jiitu woon, seen métier du lenn lu dul risaala bi Yàlla bi ñu eggale ko ba mu egg ci doomu aadama yi. Loolu mooy muhimmatuhum, mooy tabliigu risaala. Waaw léegi afa im maata, ndax léegi bu sallallahu alayhi wasallam faatoo, aw qutila wala sax yonente bi alayhi salaam ñu rey ko, waaw su boobaa inqalabtum, yéen ngeen wëlbati ko ala aqaabikum, delluwaat ci seen tëstan yu njëkk yi. Loolu maanaam ibaara la ci maanaam murtad. Xam nga al nuquus ala al aqib ak al inqilaab ala al aqib, kooku maanaam kinaaya la ci maanaam deltu ginnaaw, ndax aqib mooy fii tëstan, kuy dem ginnaaw defe naa sa tëstan mooy koy fete ginnaaw. Fekkee da ngay dem maanaam bokkut ak kinaaya daal maaruf, xamis na ne maanaam luy deltu ginnaaw tëstan yi mooy féete ginnaaw. Loolu kinaaya la ci maanaam murtad. Ndax bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam faatoon wala ñu rey ko, kon ngeen bàyyi diini tey wa man yanqalib ala aqibayhi fala yadurru llaha shay'a. Ku ci bàyyi diine ji itam doo lor Yàlla dara. Seenu jàpp diine ji ak bàyyi diine ji amu ci kenn koo xam ne sa jàpp diine ji day jëriñ Yàlla dara, wala sax bàyyi ko day lor Yàlla dara. Wa man yanqalib ala aqibayhi fala yadurra Allaha shay'a. Te nag Yàlla dana fay ash-shakirin, wa sayajzi llahu ash-shakirin. Ay bi moo gën a tegtale njàmbaaruk Sayyidina Abu Bakrin, ndax njàmbaar dëgg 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 mooy xol bu sax bu musiba amee, te mel ni musiba mu gën a màgg faatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam amut. Waaye njàmbaaram daa feeñ lool ak xam-xamam.
Ci ba yonent bi alayhi salaatu salaam génne àddina. Lii xam nga biñ siiwalee ne yonent bi alayhi salaatu salaam rey nañ ko wala faat nañ ko, booba la wàccoon moom aay bi. Waaye nag aay boo gisee fa ne la maanaam njàmbaaru Abubakar da cee feeñ, mooy bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee, Seydina Omar maanaam daa wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam faatu. Seydina Ousmane daa di lu mënatut a wax, Seydina Ali dem na butu ci. Abubakar ni Sadiq bàyyi ko ca këram ga ñu wax Asanx. Sunan Ibnu Maaja jëlee nañ ci hadis boo xam ne ci Aïcha la bàyyi ko, mu ne bi yonent bi alayhi salaatu salaam faatu, Abubakar mi ngi woon ci seen soxnaam. Nit ñi naan yonent bi alayhi salaatu salaam faatuwut, waaye daa am lu ko dal, mooy la ko daan dikkal ba wax yi di ñëw. Abubakar bi mu ñëwee daal di jubal si, daal di wuññu xar kanamu sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy xool, daal di fóon diggante ñaari bët yi muy fii, ne ko: anta akramu ala Allahi min an yumitaka marratayni, yow day gën ngaa tedd fi Yàlla mu lay faat ñaari yoon. Qad wallahi maata Rasulullah, génn giñ naa ko ci Yàlla yonent bi faat na. Omar boobu mi ngi woon ci peggu jàkka ji naan: wallahi ma maata Rasulullah wala yamut, giñ naa ko ci Yàlla yonent bi faatu te du faatu, xanaa bu demee ba loxoy naafiq yi mu dem ba daggate ko ak seeni tànk. Abubakar daal di ñëw yéeg ci kaw minbar bi ne: man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun lam yamut, wa man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat. Daal di jàng: wa ma Muhammadun illa rasulu. Kon booba Yàllaa ngi leen di njëkk waajal. Gis nga ba ñuy déclaré naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na, booba noonu la commencé, la borom bi commencé di jàngale. Boobu la yonent bi, boobu la borom bi tàmbalee jàngale. Ku ci doon jaamu Yàlla, Yàlla moom mi ngi dund, faatuwut. Ku ci doon jaamu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faatu na. Xam nañ ne saxaaba yi kenn jaamu wutoon Muhammad, waaye loolu waxin rek la. Abubakar ni Siddiq, Omar nee na aay bi bi mu ko jàngee la ka anni lam aqra'aha illa yawma idin, daa mel ne aay bi mosuñu ma koo jàngal lu dul keroog. Daa mel ne xam nga loolu bari na ci Alxuraan. Wallahi léeg-léeg nga jekki-jekki aaya boo xam ne si maanaam day mel ne tey jii dong dong la doon wàcc. Léeg-léeg mu am aaya boo xam ne si maanaam yow sax xamoon nga ko, daa nga ci jaar lu bëree bëri, waaye day jekki-jekki rek am benn xew-xew bu am rek ñu jàng ko mu mel ne maanaam tey jii la wàcc. Loolu dana am lu bëree bëri. Ba loolu amee nag, loolu bokk na ci li tegtale ne Abubakar ni Siddiq maanaam njàmbaar ku ko am la ak njàmbaar ku ko am la. Moo tax sax wax ji nga xam ne Omar waxoon na ko, te mooy yonente bi faatuwut, loola lu rëy li dal ci kawam te xamatul fi mu nekk moo taxoon mu wax. Waaye bi mu gisee maanaam wóolu Abubakar ni Siddiq ak aay bi mu jàng, mooy fàttali leen kullu nafsin zaa'iqatul mawt, fàttali leen innaka mayitun wa innahum mayitun, ak lim jàng keroog, ci la Abubakar ni Omar daal di dellusiwaat, ci la daal di dellusiwaat. Kon loola da ko waxoon maanaam ngir rek nekkatu fi daal. Yonent bi alayhi salaatu salaam nag keroog ba mu génnee àddina, daa duñu daa dencuñu ko ca sens. Daanaka sax jaaxale jullit ñi am ñu ko delloo ci ñàkk a denc gi ci sens. Ak itam maanaam xaw a juyoo bu xawoon a am diggante maanaam ñenn ci ñi nga xam ne si ñoo doon waaj a xool ba xam diggante muhaajiroon ansaar yi ci wàllu bay'a gi, maanaam jaayante gi, ak yeneen yeneen yoo xam ne si boo xoolee ci Qurtubi dana ko delloo, ndax est-ce que jullee nañ ko ak bañ ko jullee, maanaam ndax ñëpp ko jullee wala yu demee noonu. Moo tax ñu war a bàyyi xel ne ndekete ñun tënkuwuñ ci nit. Gis nga boo tënkoo ci nit, maanaam da ngay tënk sa bopp ci koo xam ne day dund te du faatu. Xam nga risaala bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafay ñëwoon rek di ko jàllale. Diirub li mu fi nekk maanaam li ko itteel moom mooy risaala bi na jàll. Waaye Yàlla waxul ne ngeen tënku ci moom ba nga xam ne bu faatoo rek ngeen bàyyi diine ji. Ndax moom li ko it li lii doon gi mu doon rasul du caagi ne moo ko njëkk a doon. Ay yonent jiitu woon nañ ko fi yoo xam ne fii maanaam loolu moo nekkoon seen métier, mooy risaala gi. Ñaareel bi itam faatu nekkul ne moo ko njëkk a def. Wa maa ja'alnaa li basharin min qablika al-xuld, am na ñu ko jiitu woon ñoo xam ne ñu ngi doon faatu. Kon nag borom Taysiir mi ngi wax ne yell na ci jullit ñi ñuy waajal ay akifa, mooy nit ñoo xam ne ñu am compétence lañ, di ay borom xam-xam yoo xam ne saa bu faatu amee rek, bu borom xam-xam faatoo rek ñu jëlaat beneen xam-xam soppar ca sens lu ko may rek musiba daal di am. Boo gisee naa bu nit faatoo rek ñu daal di jëm jëli keneen di ki teg fa, dañuy dox ba yàgg maanaam ku njëkk ga fi nekkoon nam mate woon ak nam na ko Yàlla jarale woon, yu mel noonu day manqué léeg-léeg. Su fekkee ne waajaluñ ay nit ñoo xam ne si dañ leen a yar ci njàngaleem lislaam, nga xam ne bu kee jógee rek kii ñëw sampuwaat, nga xam lislaam day continuer di dox, maanaam du am sooxe. Waaye bu dul loolu rek lislaam day am sooxe. Bu fekkee ne maanaam ku faatu rek ñu ñëw jël teg kenn, kii mujj ñëw toujours maanaam bu fekkee ne jàngut diine wala xamul nañ ko war a xamee dëgg-dëgg, day mujj lislaam yëpp sooxe. Moo tax mu ne aaya bi mën nañ cee dégg ne kon jullit ñi war nañoo wut maanaam ñu yelloo mbirum lislaam, nga xam ne saa boo xamee ne qaid mooy ki jiite woon guerre bi faatu na, maanaam guerre bi du yàqu, waaye dañuy jëlaat keneen rek teg ko fi mu jeex.
Te itam yonente bi alayhi salaatu salaam comme que dafa ñëwoon indi fi risaala bi, te risaala ba mi ngi fi ba léegi moom ñun risaala bi mu ne itteel. Moo tax ci même réseau boobu am na ñoo xam ne bañ leen waxee yonente faatu na, ñu ne ay bu faatoo itam li mu waroon def def na ko. Li nafsin ci benn bakkan an tamuuta muy faatu illa bi idnillahi ci lu dul ndigalul Yàlla. Benn bakkan buy faatu ci lu dul ndigalul Yàlla amut. Waaw, benn bakkan buy faatu ci lu dul ndigalul Yàlla amut. Kitaaban mu ajjala. Kitaaban dañ koo nasab ci masdar, maanaam kataba Allahu kitaaban mu ajjala. Yàlla bind ab téere boo xam ne dañ ko wutal ab gàpp, te ajalul mawti huwa alwaqtu alladi fi maalumihi subhanahu wa taala anna ruux alxayyi tafaaraqa jasaduhu. Saa bu ñu reyee jaam bi ñu xam ne kon loola moo nekkoon ab jigéen. Bu ñu wax mukk naan bu fekkoon ne reyuñu ko mu dund, déedéet. Kitaaban mu ajjala, téere la boo xam ne dañ koo bind ba pare, kenn mënta faatu ci lu dul ndigalul Yàlla. Ay bi bokk na ci lii mën a dimbali doomu aadama ba du ragal lu dul sama borom subhanahu wa taala ci ak faatu. Ci faatu boo moytuwul li da ngay faatoo, da ngay ni déedéet, illa bi idnillah. Da ngaa mën a faatu ci lu ndigal Yàlla, kon Yàlla nguur gi am lu ci am loo xam ne fi yëgu ko di. Kitaaban muajjalan, gàpp bi nga war a faatu bu agsee da ngay faatu, kenn mënu laa lijjanti ba doo faatu. Wa qiila man raaq, kalla ida balagati taraaqi wa qiila man raaq wa zanna annahu alfiraq. Ida jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun, inna ajala Allahi la aat li kulli ajalin kitaab. Wa man yurid sawaaba dunya, képp koo xam ne dafa namm yoolub àddina, nutihi minha, nun Yàlla danañ ko jox. Te yoolub àddina boobu Qurtubi tudd na ne mooy ganima gi, mi ngi wàcc ci ñooñu nga xam ne dañoo bàyyi almarkaz fi leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam taxawloo woon, ñu bàyyi ko ngir di jéem a maanaa topp ganima muy màng. Am ñu ne am mala ci képp koo xam ne fii maanaa dangaa bëgg àddina te bëggoo àllaaxira. Nutihi minha mooy def na ko jox li nga xam ne mooy ëpp cëram ci àddina. Loolu la waxaat ci beneen barab, man kaana yuridu al-aajilata ajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nurid. Wa man yurid sawaaba al-aaxirati itam, képp koo xam ne dafa bëgg yoolub àllaaxira, nga xam ne moom ay yitteem yépp mooy wut yoolub àllaaxira, ba tey kazaalika nutihi minha, maanaam payug jëfam jooju def na ko ko jox, te ni ko Yàlla waxe woon lay doone, mooy fulal ko ay xasanaatam. Wa sa najzi shakirin, borom bi nee na danañu fay ñi nga xam ne ay shakirin lañ. Lam leen di fay nag maanaam li nga xam ne moom la leen di wax tënku ko fenn. Kon borom bi subhanahu wa taala rek moo xam la nga xam ne moom lay fay ñi nga xam ne ay shakirin lañ, maanaam ñi sant wërsëg wi leen Yàlla defal fii ci àddina maanaam. Ndax loolu kat boo gisee mu di ko wax, dañuy bañ ñu ihaam, day bañ maanaam ñu defe ne kii sant borom bi subhanahu wa taala fii ci àddina maanaam dañ koy xañ lañ ko seddaleel ci loo xam ne yéefar baa ngi koy am. Loolu ab sew sew la boo xam ne Qurtubi juñu na ko foofu ci mujjugaay bi. Asalullah taala an yuwaffiqana wa an yaj'alana muslimina muxlisina salihin, innahu wali dalika alqadiru alayh.